Sëñ Adi sama may sunu mbër baay, sang baay Madu Lamin,
Muhammadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baay, Sang baay Madu Lamin,
Saxaaya. Muhammadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baay,
Saxaaya.
Yow lanu yaakaar fii,
yow lanu yaakaar fee,
yow lanu yaakaar abadan
Baay Saxaaya.
Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziyaare bokk yi tedd yi fi teew yépp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Touba, di ñaanal Yàlla fayal nu ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem, di sant Cheikh Mamadou Fadal mi ma booleeg Sëriñ Touba, di ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem, di sant Cheikh Mamadou Amine Bara mi tax ñu woote bis bi, di ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom ci barkeb Serigne Touba. Noonu lañ koy ñaanale xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara, Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké, di suñu doom, di suñu xarit, ak njabootug Serigne Touba gépp ak jullit yëpp ak Sénégal gépp ak Italie gépp nag ak li ko wër. Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp mucc, Yàlla na ñëpp ami xéewal. Di siyaare suñu mbokk yi te baax yi fi teew yëpp, di ko tàmbalee kii maam Cheikh Anta moom Cheikh Amadou Mountakha moom Cheikh Amadou Mourtada benn la, di siyaare sëñ Abdoul Aziz borom bis bi mi initié bis bi, ak sëñ Yeddaal yi ak maam Cheikh ak bokk yi fi teew yëpp rek, sëñ Abdoul Ahad Bousso ak bokk yi taalibe yëpp rek. Ñooñu ñooy suñuy sëriñ, ñun nag ñooy taalibe yi. Kon su ma jógee nag ma taal siyaare sama mbokk taalibe yëpp nag rek, di leen masawu, di leen ndokkeel ci bis bi. Xam naa kàddu yi incha allah dañuy jéem a fexe mu ne kàddu yu gàtt rek, ndax sëriñ bi lim nar a wax yi incha allah xam naa ne mooy ëpp solo li ma jéem sax, waaye ak mbaaxam rek moo tax ñu ci sànni kàddu yi ndeysaan. Ñu leen di ziare yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci bis bi, ndax lii lu am solo la. Sànq bi ma ñëw rek maa ngi koy wax ñi ma àndal, ma ne ko sëñ Abdoul Aziz dafa bëgg lu baax lool macha allah, ndax mënoon naa woote leneen, ndax gis nañ fi woote yi bari na, waaye lii Yàlla rek a tax mu koy woote ak sant maamam yu tedd ya, te yàgg na ko def, te li wolof di wax lu yàgg dëgg la, ndax itam am ko ma fàttali ne ma ca préalpino la ko tàmbalee woon, du yàgg sax. Mu ne kon loolu dëgg la ci moom, te yéen rafet la, te it xam na demi quart, xam na taalibe yi, mënoon naa woote leneen te kon tam ñu wuyu ko ca, waaye nag sax ci woote li sant Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara, te sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy sant Sëriñ Touba, sant Sëriñ Touba mooy sant Yàlla, mooy sant Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee lu am solo la loo xam ne dañ ko ciy ndokkeel bu baax a baax. Li wolof di wax nag, bokk fu baax dafa metti, ndax noo mel ci mbaax dañaan ah jaadu na de, ndax fi mu bokk kaar bu meloon ne dañaan ah nu mu ko manee, waaye fi mu bokk kaar lu mu def ci lu baax dañaan ah jaadu na de. Waaw, ndax boo tuddee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, tudd Cheikh Abdoul Khadir, tudd Cheikh Mouhamadou Lamine, tudd Cheikh Al Khadim nag taxorom mbombaat gi, kon dañ naan kon kii kat nu mu mel jaadu na. Kaar nag Yàlla na Yàlla lafal cat te lafal na ko ñun ñëpp rek. Ñuy bëgg bu baax a baax ci lii. Yàlla dafa dogal fii ñuy bëgg a dem sax, nga xam ne moom it lu mel ne fa xew muy Zingoña, at mañ fa njëkkee dem fii lañ bëggoon a ñëw. Maa ngi koy wax sànq sëñ bi, dañoo am fu ñu jógee Colonia, defe naa ànd ak sëñ Moustapha Thiaw, ñoom ñu war a dem, ñu war a ñëw fii. Gaa ñi nekk Zingoña woo ñu ne kat dañ fiy def ak bisu xasiida nangam nangam, boo ko mënoon teye ñu kii, waaye ñu lay ñu insisté, ñu wàññi ko dem fa. Waaw, waaye fii lañu naroon a jëm si booba. Waaw, moo tax at yi bi mu insisté nañ koy fekkee, ñu sawar ci lool macha allah, nañ fi agsi ànd koog moom, ànd koog yéen ñëpp rek, ndokkeel leen ci, ñaanal leen ci, sàkku seen ñaan, yéen ñëpp ngeen ànd tam ñaanal ko Yàlla fal ko cat, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ndax lii dafa am solo lool. Ndax ni ma koy waxee rek, jamono ji dafa doy waar, bëgg-bëgg yi bari na, xat-xat yi bari na, yàkkamte gi am na, te ñu bari leneen la ñuy yittewoo. Waaw, yeneen la ñuy yittewoo, ndax ñun tam doonatuñ ko ne kaar te am na lu ñu xam ci yoon wi. Waaw, gis lu bari gis nañ ko fi, woote yu bari gis nañ ko, te mënoon na ko woote te boobaa it ñu wusi ko. Waaw, ndax sëtub Cheikh Abdoul Khadir, sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, sëtub Sëñ Touba, boo wootee ñu wusi la. Waaw, kon ngay woote di ca sonn, kon loolu dañ koy rafetlu lool. Moo tax ñu ne lu mu gàtt gàtt rek danañ fi agsi sànni ci kàddu yu gàtt. Bëgguñoo li wolof di wax, bëgguma sàq mi ab lancam nag, ndax xam naa ne li mu nar a wax moom mooy ëpp solo li may wax sax, mooy ëpp solo, ndax yàgg naa ko dégg ay waxam te du génn Yàlla ngeen ni yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nee na. Waaw, te loolu mooy islam, loolu mooy diine ji, sanc di soññu xale yi, di leen ñaax ci ñu gën a góorgóorlu, gën a nangoo jàng, gën a nangoo liggéey, gën a nangoo nekk benn, gën a nangoo roy Sëriñ Tuubaa mi ñu tuddoo. Loolu waxam du génn foofu loolu, te naka jekk yàgg na ci, toujours rek même discours boobu lay wax, te loolu dafa am solo, ndax nit ñi fi ñu toll dañoo mar ko wax ak ñoom. Sëriñ Tuubaa la mu leen wàccoo na ma ak yéen, wax naa ngeen dégg, bind naa ngeen, bind naa bàyyi fi, def naa ngeen gis, waaye dafa mel ne discours bi dañ ko mar.
Dañ ko mar fi ne bu ko defee lii muy def dafa am solo. Te xaatibu naas ala qadri uqulihim nag, nit ñi da leen wax ak ñoom. Wa qulu linnaasi xusnan, da leen wax aw yiw nit ñi. Waaw, Sëriñ Tuubaa ci boppam daan wax di bind di tomb di la di njabootam ko tedd fi nekkoon ñaan wax di bind di firi di wax. Kon nag ñun dong yi fi des itam bu ñu xamul lu ñuy wax dafa war nañoo jéem. Waaw, wax ñoo war a jéem, surtout nag bu Yàlla dogalee Yàlla dimbali nga xam looy wax. Waaw, ndax mbokk bu baax dafa ne woon ku ne sa bàyyi fi man boo dul jàmbaar itam war a xonq li bët, boo dul jàmbaar itam war a xonq li bët. Waxuma laa nag bu Yàlla dogalee ngay jàmbaar. Kon bu ko defee dañ koy sant bu baax a baax rek, te rafetlu lii, te ñaan mu yàgg lool, Yàlla defal ñu fi jàmm, defal ñu fi ay xéewal, Yàlla faj aju yëpp, di sant mbokk yu baax yi ko teew yëpp, dem leen ñaanal, di sàkku ci ñoom ñaan, te ñaan ñu dund ba nag wala réew ñu koy dox bu koy dox ci réew mi ak jàmm ci barke borom Touba. Waaw, sant nañu bu baax, gërëm ñu bu baax, bëgg ñoo gën a téye mbooloo mi lu yàgg. Sëñ Jili, xam naa dañuy yoromal rek. Waaw, dëgg la, bu ko defee rek alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, bismillah.
Xanaa dañuy sant rek di la ñaanal mucc ak wér ak eggale ak ngërëmul sëñ Tuubaa. Yàlla na la ko sëñ bi defal ñu bokk ko. Ba xanaa di yóbbante sëñ Moustapha Thiaw rek ci waa Singooñe, ne leen nag bu ñu yeexee ma nangu sëñ bi far ci ñoom. Nañ ñu bàyyee liñ ci am te bañ di yàkkamte. Buñ ko defoon nag ne leen bu ëllëgee ma far nangu lépp, sëñ bi far féete fii benn yoon. Ndax suñ xol sedd na guy. Ñu lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak li nga yéene ci yoon sëñ Tuubaa lépp nga eggale ko ak sa sago, ñu bokk ànd ak yow. Di sant sëñ maam Cheikh Anta bu baax moom itam, di rafetlu teewaayam. Dañ cee mëntoon a ñàkk sànni kàddu rek ndax xol bu sedd, feeñal xol bu sedd bi rek. Waa kay, kon nga defal ñu ñaan ñu gunge la incha allah. Jërëjëf.
Waaw, maanaam li ma doon wax rek mooy wet yu bari rek dafa tax ma war cee teew. Def naa junj naa ko, ñu naa Cheikh Abdou Lamine Bara, ñu naa Cheikh Abdoul Khadir, ñu naa Cheikh Al Khadim ak sëñ Mbacke Bousso ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp rek kenn ku nekk ci ñooñu rek waroon naa tax ñu teew ci. Waaye dafa am xisa bu kii diggante Cheikh Abdou Lamine Bara ak sëñ Fallou. Xam nga fi ñu jaar dafa bari, am na ci loo xam ne du waxi mbooloo, ñoom ñoo bokk lépp. Waaw, te Cheikh Abdou Lamine Bara am tawfiqi waa kër sëñ Touba moo ko soxna Mariama Kunta, ñoom rek ñoo ci feeñu Touba te sorewuñ, ñoom rek ñoo ci feeñu Touba. Loolu xam ngeen ko rek, dégg ngeen ko ba tàyyi. Waaw, waaye sëñ Abdul Khadim bu sëñ Bara dafa nettali ne ma dafa am ku sëñ Fallou tudde woon, ku sëñ Bara tudde woon sëñ Fallou, mbokk ci mag ñi nga xam ne bu ko sëñ Mudu Bara mag itam xëy na ba ci topp duñ soree. Waaw, nee na kooku wàcc liggéey nag, sëñ Fallou ñëw pour jaale si ko sëñ Bara. Waaw, sëñ Abdou Khadim nee na boobu ci zahir at yi bëriwul lool. Nee na bi sëñ Fallou sëñ Bara toogee nii mu ñëw ci seen kanam, nee na ñu waxtaan kii ba noppi, kooku sax nee na sëñ Fallou booba ñu ngi ko denc Xuru Mbàkke. Waaw, loolu sax ñu bari xamuñu ko. Keroog laa ko xam man, keroog laa ko xam, sëñ Abdou Khadim moom ma ko nettali. Waaw, mu ne bi mu ñëwee ci diggante sëñ Bara ak Cheikh Amadou Lamine ak sëñ Fallou, nee na Cheikh Amadou Lamine ne sëñ Fallou lii kat ab nit la, Mouhamad Fadel mi ma la tuddee woon te Yàlla indi ca cawbareem, dama la ko bëgg a wotteel Abdul Khadim mii. Nee na mu ne ko kii ma gënal sax ndax tur wi, kii ma gënal ndax tur wi, ndax Abdul Khadim sëñ Tuubaa la ko tuddee, pour nga xam ne ñoom seen lépp rek sëñ Tuubaa la. Waaw, mu ne ko kon, mu ne ko kii ma gënal ndax tur wi. Waaw, ak yu bare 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 rek yoo xam ne du waxi mbooloo, du waxi mbooloo. Yàlla na Yàlla taas seeni barke te Yàlla faj aajo yëpp rek, barke Tuubaa. Te la sunu mbokk ma daan wax ci Sénégal ne Yàlla ñu defal santé ak CFA, kon Yàlla ñu defal santé ak euro ak mucc ak wér, barke Borom Tuubaa. Bu day jege ba ëpp waaye kenn du ko fàtte. Fii kër kenn war a fee wax te tuddloo Cheikh Moutala, ndax moo ko initié, moo ko taxawu. Te sëñ Fallou bi mu fi samp itam di mu sëñ Fallou boole ci, xam naa su tur sax dana tax du mu am sago ci moom, waaye lépp mooma. Sànq rek maa ngi nettali ci biir lu mu ñu fi defaloon, defe naa maam Cheikh mi fekke na ko, bi ñu ko mujjee ziyaare fi 2004, tam nañu waa kër sëñ Fallou na ngeen dem beru jàngal ma kaamil te bu leen kenn rax. Xam nga loolu dafa ñuy soññ booba sëñ Mourtala lu muy déy suñu kaamil moom ci boppam kaamil bi dox la. Waa ak ña ko wër di ay kaang ak i kaamil, mu naan na ngeen dem beru yéen képp waa kër sëñ Fallou jàngal ma kaamil te bu leen kenn rax. Bi ñëwee ba tàmbali mu yónnee waat ne bu demee ne la Modou Mamoun mooy kat nañ bu leen kenn rax, nañ ko jàng ñoom rek. Waaw, loolu ab soññ la. Kon moo tax sànq bi ma sëñ bi waxee mbirum Tuubaa ca alxuraan ca kanam, mu fàttali ma loolu, te fii la xewe woon. Waaw, fii la xewe woon. Yàlla dogal bañ ko defee mu jàng ko ba noppi, mu am wut ab lim jox ñu ko. Waaw, fekk mbokk yi fa nekkoon sama doomi sëriñ boobu man maay seen jëwriñ, ma ne leen xam nga nu ñuy defee, dañuy wut dara teg ci jox ko ko addiye mu ñaanal ñu ndax li yomb ñu. Kon nag loolee Yàlla nañu yomb, ndax keroog fii la mujjoon a xewee, te fii sëñ Mourtala ci xalaatam la, moo ko taxawu, sonn ci liggéey ci ba mu agsi fii, def ko ci réew mi, def ko fu bari ci àdduna si. Kon loola kenn du xanaa dañuy wax lu jege rek nga xaw koo fa ay kenn du ko fàtte. Waaw, kon ko ñu siyaare sëriñ Mamor mi ko fi nekkal, nga xam ne li may wax ne mooy jëwriñu diaspora bi, Kon siyaare ko, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi te Yàlla wéral ko ci barke borom Touba. Jërëjëf, jërëjëf.
Suñu àddiyee la Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Dañ jàll benn message rek. Waaw, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum sëriñ bi. Waaw, sëñ Abdou Aziz dafa wax ne li nga tudd ci mbiri alxuraan ji moo tax muy leeral liggéey boo xam ne sëñ maam Seex mi da ko yor, muy alxuraanul ci kanam. Nee na danañ bàyyi carte membre yi ci taabal ji ngir nit ñi barkeelu ci, ngir jëmmi alxuraan ak Cheikh Amadou Fadel mi nga tudd ak Cheikh Mamadou Mourtada. Jërëjëf. Sëñ maam Seex Anta mi moo koy taxaw. Waaw, su ko defee danañ ko fi bàyyi ngir nit ñëpp barkeelu ci. Waaw.
Incha allah.
Kon kenn ku nekk na nangu ñaan te fas ci xolam li mu bëgg. Amin, amin, amin yaa rabbal alamin. Amin, amin yaa rabbal alamin. Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin.
Baay Madu Lamin, Sëñ Adi sama may sunu mbër baay, sang baay Madu Lamin,
Muhammadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baay, Sang baay Madu Lamin,
Saxaaya. Muhammadu Lamin Baara.
Sëñ Adi sama may sunu mbër baay,
Saxaaya.
Yow lanu yaakaar fii,
yow lanu yaakaar fee,
yow lanu yaakaar abadan
baay